Góorgóorlu, waaye nag li nga xamante ni mag ñu baax ñi wax nañ ko, jaar fi digle ko, nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, soxna.
Day am solo te nit nag lu muy xëccu di ko wuyoo da koy nuru. Da ngay gis ku ci nekk di wane ni maa bëgg Serigne Fallou, ku ne di wane ni maa sopp Serigne Fallou, ku ne di wane ni Serigne Fallou rek laa yaakaar. Nit nag boo ko yaakaaree te moom mu yaakaaru lu dul Yàlla, te dafa am fu mu jaar muy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay fexe niru loolu. Kenn newul kenn bul kaf. Sénégal nag, alaaj Njaga, dañoo am tendance que ni xale day jëf ci fi xale. Ñuy suñu borom xale la gën a soxla, xàmmeewul xale ak mag. Li mu digle loolee rek la digle. Te mag ñu baax ñi nga xam ne Yàlla daf ñu leen dénk, ñoom itam ci loolu lañ nekkoon. Kon nañ leen jéem a roy te bàyyi suñu jëfin ak suñu doxin, parce que parfois dafay metti, ndax ku ne nag da nga am say gët di xool, am say nopp di déglu. Suñuy façon ak suñuy jëfin du méngoo dara dara ak la ñuy woote ak la ñuy jëfe, te du am benn njëriñ. Jëfi àdduna la te àdduna lay yem.
Macha Allah, walaay wax nga dëgg. Li xam nga bëri na lu waay nekk ci foo am na ku ci nekk ba tedd ci. Te looy parfois nga am benn 100 000 francs ni xaaral ma tiitaroo ko. Boo demee si kuréelu xasaay yi, am na ko am milliard.
Wallaay.
Toog fa.
Aha.
Comprendre di la mu am joxe na ko te kenn yëgu ko, boole koog di jàng, kon ëppale na la ñaari yoon.
Dëgg la.
Ñaareel bi moom mooy ku toll ni Serigne Fallou, loo koy màggal na doon lu rëy. Bëri na nag ñoo xam ne dañuy wax naan sëñ Fallou, sëñ Fallou, sëñ Fallou, mais nañ fekk ndax li sëñ Fallou nekkoon yaa nga ca. Maanaam tiitaroo sëñ Fallou mooy nga nekk lal sëñ Fallou digale woon. Te digalu sëñ Fallou weesul woon digalu Cheikh Ahmadou Bamba. Digalu Cheikh Ahmadou Bamba weesul woon diggante yonent Yàlla Muhammad. Moo tax Sëñ Fallou Ñu barkeeloo ko.
Ñu ne régi nañ ñu may nataalu Serigne Fallou waxtaane.
Kenn du moom, ñu barkeeloo ko.
Ñu barkeeloo ko. L'essentiel que mooy ku toll ni Serigne Fallou, nga xam ni li mu liggéey ci yoonu murit, nga dem a dem a dem ba tuddee ko sa bopp wala nga tuddee ko sa entreprise. Mooy bisu tey jii war ngaa wax ne lan laa defal Serigne Fallou. Mooy sëñ Fallou defal na la lépp, mais yow lan nga defal sëñ Fallou? Defal nag sëñ Fallou du rey ay nag, du rey ay xar, du ay berne. Mooy la mu nekkoon ci yoonu diine, yow lan nga ci def, lan nga ci yokk? La mu digale woon, lan nga ci def?
C'est-à-dire loolu day ñëw mottali rek, ndaxte berne moom ku xam yoonu murit xam ne da caa bokk, waaye man folklore bi nga xam ne moom la ñu jiital que diine ji, loolu parfois mooy gênant.
Waaw. Voilà. Xam nga julli li muy baax baax, yoon njàpp da cee am solo.
Dëgg la.
Mooy berne yi li muy baax baax baax, na fekk nga nekk ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Maanaam ci la nangu bi di gën a gaawee. Mais julli gu amul njàpp mooy fas bu amul saret bu amul fas rek.
Doy na waar, doy na Doy na waar, saret.
Mi ngi noonu.
Daanu xañ
Kon ña fa nekk ñu ngi leen di ziar, ñi nekk fii tamit ak fu ñu mën a nekk di ko màggal, ñu ngi leen di ziar, di fàttali rek ni kon Kazu Rajab tey la. Yàlla ñu Yàlla fayal Serigne Fallou Mbacké, Yàlla taas ñu ci barkeem ak mboolem jullit, def jàmm ak sutur ak xéewal te def ci xol yi neex neex, ñu yenente jàmm. Ñu waxtaane laata rek ñuy dugg ci rubrique yi li nga xam ne tam mi ngi gën di indi ampleur ci réew bu Sénégal, ci réseaux sociaux yi, vie privée yi ñuy jël exposé ko, yàqante gi ñuy def ci réseaux sociaux yi, vie jàmbur yi ñuy jël indi ko ci réseaux sociaux yi. Mu mel ne ci jamono ji dañuy xëy di gën a wax muy gën a yokk, dañuy xëy di gën a wax mu mel ne mbon gi daf cay gën a yokk, dañuy xëy di gën a wax mu mel ne dafa nekk léegi sacerdoce boo xam ne il faut nga koy def di fëgg sa dënn, boo ñaawee laa mi mën a xaste, mën a dugg ci yëfi jàmbur, yow la ñuy def star.
Soxna, loolu sax la ñuy jël def ko kaa, nee nañu. Kaa boobu nga xamante ne moom la ñu yéene di daw ak moom, mu nekk loo xam ne wulee ñaay ne jamono ji ci réew mi. C'est vrai que pour ñu contrôler lii di réseaux sociaux yi yombatul, yombul, parce que fi mu yegg la, mais du tere baax na dañ koy wax di ko baamtuwaat, di sensibiliser encore, mais ba léegi rek yëf yi dafa gën a wulee ñaay. Yow tey jii nga ñëw.
Mais est-ce que war nga jël sa dundu teg ko fa, wala nga jël dundu jàmbur di ko fa weer, di waxante lu bon, di utiliser ay termes yoo xam ne pour yow Jàmbaar nga, pour yow da nga am fulla wala da nga am fayda.
moom laa wax Dundu jàmbur. Exactement. Yu ñaaw.
Est-ce que loolu, waxuma la au-delà de Yàlla mi ñu sàkk sax, nga xam ne moom la ñu war a gën a mën a jiital ci lu ñuy def, mais image yu nit ki te ñun, encore une fois, góor ñi dañ koy def, mais ci ñun la ëppee.
Li nga wax, soxna, dëgg la, mais dama bëgg a wax ne foofu ne nit boo nattee dara ci yow, defe naa ne doo ko jël teg ko tey jii sa sab nawle.
Dëgg la.
Parce que lu mu doy waar doy waar doy waar rek, yow am na loo xam ne bëgg nga ñu nëbbal la ko. Kon nag bul jël weer ko, parce que weer ko mooy li nga xamante ne xamal nga ko mu nekk lu ñaaw, lu rafet. Loolu yëpp, franchement parlant, dafa dem ba ulee ñaay ci réew mi fi mu nekk nii. Loolu moo tax ma ne la réseaux sociaux yi dafa jot fi mu nekk nii ñu jéem ko canaliser, maanaam fu benn Chine am na yoo xam ne du jaar ci réseaux sociaux yi. Bërki démb maa ngi dégg Trump ne dina delluwaat TikTok.
Boobu nga xamante ne dañ ko suspendroon, parce que am na loo xamante ne ñi ciy dem xamuñu ko sax. C'est des illettrés, xamuñu réseaux sociaux yi maanaam lan la la mën a jural ëllëg. Parce que c'est un benn passé la boo xam ne da lay rattraper dans le temps. Soxna, jigéen ñi la sax laay wax, parce que ñoom ñoo ci ëpp lu ñuy wone. Da ngay gis koo xam ne bu yeewoo mu ngi ci, buy ndékki mu ngi ci, buy añ mu ngi ci, buy to ba guddi mu ngi ci. Donc loolu tey ji bu ëllëgee tey sa doom dem ba màgg gisoo dama sama ci lii la nekkee woon lan la, amul benn sens. Ñi ci nekk nañ ko bàyyi, parce que tamit loo xam ne da lay yàqal ëllëg, wala ki nga xamante ne yow mere nga ko, jël nga ci moom loo xam ne peut-être bëgguloon kenn xam ko, nga teg ko ci réseaux sociaux yi, ku nekk di ci wax, loolu rafetul. Loolu nag sa bopp nga xam ne tey buñ la ko defoon mu mett la, waroo ko def maanaam sa nawle.
Alaaji Njaga, mu mel ne xeexukaay lañ ko def, yenn saa sax duñ jote dara. Xool nga ma ci réseau yi.
Waaw.
Xëy na am na ay suiveurs, am ay followers, neexuma la sama vie privée nga ñëw dugg ci. Xale yi nag yenn saa ñooy exposé xëy na seen vie privée yi ci internet bi. Mais am na ci ñoo xam ne xëy na wutoon tur moo leen ci dugal. Xëy na defuñu ci sax xëy na lu ñaaw wala lu bon, mais dafay am ñoo xam ne à chaque fois ci la ñu nekk, ñenn ñi jàpp ni acharnement la. Ñi nga xam ne ñoo koy def, da ngay gis ku ciy fëgg dënnam di am ay followers ñoom tam, te duñu wax lu baax, duñu def lu baax. Est-ce que tamit au-delà de kilifa yi nga xam ne mën nañu ci jël ay dogal, xëy na indi restriction, est-ce que ku ne warul yaraat boppam, xool melokaanam, xool jëfinam, xool li muy génnee ci làmminam?
Jërëjëf soxna, summeeku du def taatu neen kepp. Summeeku moom mooy sa sutura si la Yàlla muural nga ni ma nga xaawi ko.
Xaawi ko.
Fi nga ko xaawi nag mooy ci pénc mi, te pénc mi weesul réseaux sociaux yi. Yëg nga ni ñi siiwal, ñi nga yëg seen divorce yëpp mooy ñi ñu ko takkee woon ci réseaux sociaux yi.
Dëgg la.
Ñu ci bëri.
Divorce yi nga yëg yëpp te mu siiw mooy ñi ñu takkee woon ci réseaux sociaux yi. Beneen bi moom mooy soxna, dafa am ñaar. Yëg nga ni Sénégalais yi ni ñu mel, que 80% boo ko bëggee xam demal ci réseaux sociaux yi. Dafa am ku mës a wax ni nan laay def ba siiw, benn waaye bind ko commentaire ni ko da ngay def taatu neen. Taatu neen nag du summi say yére.
Waaw.
Mooy worma gi la Yàlla wormaal nga dem nga dem. Te am na problème yoo xam ne ñi ko yóbbu ci réseaux sociaux yi jubluwuñ ci solution.
Déedéet.
Xawi sutura nit ki lañ ci jublu.
Yàq.
Am na ñoo xam doo ko def.
Nit dalay bañ te doo xam loo ko def. Kese.
Bëri na kuy dem jël problème am yóbbu ko ci réseaux sociaux yi, jox ko benn faal njaga, mais wutoo ci solution. Li nga ci wut moom mooy soxna mi ma joteel laa bëgg a xawi suturaam wane nit nii la mel. Beneen bi moom mooy bu ñu
Wala nga jot nit joteeg nit ñu jox la turam, yàq ko fa, nga jël ko engagement.
waaw.
Am ñoo xam ne sax dem nañ ba wax nañu ne dañ leen di fay.
Moom fa laa jëmoon ak jërëjëf.
Ak aywa.
Léegi nag soxna, bu ñu demee ba réseaux sociaux yi léegi damay jënd xeex bi wala ma fay la nga xeexal ma. Am na ay kilifa yoo xam ne tey yàq nañu nit, dañ koo jaarale ci benn faal njaga bu nekk ci réseaux sociaux yi am ay plateforme, te dañ koy yónnee xaalis fay ko mu xas diw yàq diw. Am ñoo xam ni ku ci mel ni Fall Ndiaga nekk ci réseaux sociaux yi di chantage ay doomi aadama, parce que am nga loo ko déggal topp ba fay kooku. Am na ñoo xam ne dañuy fay ñu jox leen information, ñu information bi ñu jox ci Adja Aïssa la ñëm, ñu commencé chantage Adja Aïssa. Bu Adja Aïssa lànkee ñu taxaw na commencé yàq deram. Léegi dafa am ñoo xam ne mënuñoo toogaat ci réseaux sociaux yi di weddil seen bopp.
Waaw.
Déedéet. Li naan li sama yaay naan fa yow du àgg du man du fa
Léegi yëpp ah waaw
Yàgg.
yegg.
déedéet. Dafa am benn kilifa bu ma mës a wax wax ju am solo. Dafa am lu mës a xew, ma ne ko tey ngaa génn nga leeral, mu ni du ma leeral ndax ñi ma xas a gëm gëm nañ ma ba pare.
Mooy. Wallaay dëgg la, na dëgg de.
Su ma doon leeral tamit ñi ma xas a contre duñ ma gëm mukk ilaa yow mi diin, kon jërul may leeral.
Contre nañ la ba pare. Dëgg la.
Mais réseaux sociaux yi li mu yàq moo ëpp li mu defar.
Dëgg la.
Te wallaahi marché la, marché la, loo fa soxla am na fa. Bu dee kaamil nga fa soxla, kaa Alxuraan gaa nga fa. Bu dee jàng nga fa soxla, jàng nga fa.
Ma nga fa.
Bu dee côté culture nga fa soxla, culture nga fa. Mais lu tax tey man may commencé annoncé def samay publicité ni bu guddee dinaa wax lu bon.
Waaw, dëgg Yàlla.
Bu guddee man damay wax lu bon. Guddi ma am 50 000 vues yoo xam ne ñëpp dañuy toog.
Mais kiy wax li bon lañu gën a bàyyi xel que sax
Waaw, di ko déglu.
Jërëjëf.
kiy wax lu bon wala kiy téesante ka dàgg sante lañu gën a bàyyi xel.
Mu yàq sama connexion, wala mu yàq sama connexion, yàq samay nelaw ngir déglu kooku wax ni bu guddee dinaa yàq.
Wàññi sa imaan, wàññi sa imaan.
Yàq woo yàq sa iman.
Ñuy saaga di xaste.
Bu guddee dinaa def kaa diw. Gis nga Sénégal yi dañoo muus bi ñu comprendre ba nit ñi ñoom Matar Cissé wa jàngale jàngale ba ni fen moo gën a garaaw njaaloo. Pour ñoom Yàlla déggul Ñu nit ñu tuddee fen ka kaa. Mooy kaay ma fen la, kaay ma kaa la. Est-ce que tey am nañu kaa?
Dëgg la,
C'est-à-dire réseaux sociaux yi daal, vraiment vraiment war nañ koo organiser waat.
Ëpp na de.
États-Unis, gis nga ni ñu def TikTok bi mu naree yàq foofu.
Oui, dañ ko suspendre.
Mais suñu autorité tamit dañ si am part de responsabilité bu rëy rëy rëy.
Loolu la. Youssouf Demba Dramé, merci. Wax na ni état dafa war a sévir, lu am solo la, waaye nee na li nga xamante ni si mu li muy yàq ci ay vie dafa ëpp ak chantage yi nga xam ne yaa ngi ko doon évoqué léegi. Du jeex bu ñu ko fi wax tam du jeex. Prochainement dinañ waxtaane leneen tam, tuuma gi ñuy nemmeeku tam ci mbirum viol yi. Loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, dinañu ko waxtaane prochainement. Fall dër bi dër bi, yow tam ñi ngi lay ziar bu baax a baax. Adja Aïcha, yow tam nga indi lu solo di Parlons santé, li jëm ci avortement médicalisé ngay waxtaane.
Di jaajëfal ki nga xamante ne rek moo di Didi Manivar ak Abbas ci wàllu xarale gi ak Maba. Dafa nekk lu am solo loo xamante ne soxna metti na te yéeme na, mu nekk l'avortement médicalisé, maanaam arrêté li nga xamante ne moo di processus su grossesse ci li nga xamante ne daal maanaam ay jafe-jafe la yoo xam ne jigéen ji mën na ko jànkonteel. Bu ñu nee nag avortement médicalisé fii si sunum réew dañ ko interdire, waaye nag ñun dafa am ay décret ak ay li nga xamante ne mooy ay traité ak i convention yoo xam ne dañ ko xaatim, te convention internationaux ñu xaatim ko, war a li nga xamante ne moo di application loolu ñu xaatim ñu war ko def. Waaye boobaak léegi daal avortement médicalisé dafa bari ay gàllankoor yu nga xamante ne moo ko lal ci sunum réew nag, ndax bu ñu xoolee bari na ay jigéen ñu nga xamante tey jii ñu ngi nekk ci kaso bi. Lan moo ne ko yónni def infanticide, maanaam jur doom rey, wala itam ñu def avortement boo xamante ne daal médicalisé. Kon mu ne fu 100 boo jël 16 jigéen ñu ngi ci kaso bi. Lan moo ko waral? Ñu ne infanticide la ñu def. Ñi nga xamante ne itam 100 boo jël ñett yi dañu def li di avortement boo xamante ne moo leen yóbbu foofu. Kon nag ñu am taxaw seetlu te lii nga xamante ne moo di avortement médicalisé jot na ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, parce que jigéen ñu bari rek li leen ko indil moo di ñu teg leen, góor moo leen koy teg, te ba pare itam du ñu nangu grossesse bi, wala itam li nga xamante ne moo di inceste, ku la jege sàkku la, wala li nga xamante ne ñu sàkku la ñu jëlee ko ci viol yu ni mel noonu. Moo taxoon li di protocole de Maputo bu mu taxawee pour que ñu am gën a jox jigéen ak ak yelleefam. Ñun suñu réew, suñu autorité daal di koy xaatim, waaye ba léegi rek li nga xamante ne moo di application bi dafa des. Ci biir loolu nag maanaam jokkoo naa ci ak ki nga xamante ne mooy sociologue Djibi Diakhaté, moom itam yëkkati na ci ay kàddu lan moo nga xamante ne moo freiné mbir mi fi mu nekk nii ak lan la état bi war a def pour que mbir mi daal jigéen ñi mën ci gis seen bopp bu baax a baax. Kon dañuy ànd ak Maba ci kii di Djibi Diakhaté, mu yëkkati ay kàddu, ñu dellu si waat ci plateau bi.
Ci avortement médicalisé, xam nga ñi nga xam ne dañ ko jël pour ni nañ ci taxaw, dafa am loo xam ni moo tax ñu jël ko di ko waxee. Li ci gën a ëpp nag mooy ñi nga xam ne dañ leen a sàkku ba pare ñu jëlee ci ëmb, wala ki nga xam ne mbokkam bu ko jege moom moo ko sàkku mu jëlee ci ëmb. Alors ñu ni ndax ëmb yooyu nag waruñoo mën a may ñooñu ñu dindi ko, parce que ki nga xam ne dañ ko sàkku te ki ko sàkku xamuñu kan la, mu daal di daw dem mu jëlee ci ëmb, doom jooju juddoo dina jafe ñu wax ko kii mooy sa baay wala ci condition yi nga xam ni ci la amee. Kii jigéen ji nga xam ni moom papaam ci boppam moom moo ko sàkku mu ëmb ci, ñu ni loolu naka la ñuy def. Alors loolu dafa sori parce que dafa laaj organisation sociale. Bu fekkee ni ñun dañoo tënku ci diine, am na ci yoo xam ne duñ fa yegg. Moo tax xam nga yenn saa yi nit ñi dañ naan nañu dellu ci ku faat ñu faat la comme ni ko diine santaane. Ma ni déedéet, diine santaane wul loolu de, dafa santaane organisation sociale boo xam ne buñ ko toppee xëy na faat sax du fa am. Mais comme ñun nag suñu dëkk tënkuwuñu ci diine, ñun ñu dañuy tënku ci laïcité comme niñ ko waxee. Alors ci laïcité boobu noonu dañuy jàpp ne kii nga xam ni am na possibilité viol, te léegi bëri na, viol bi bëri na, jigéen ñi ëmb ci, léegi naka la ñu mën a encadrer loolu?
Yaa ngi koy wax soxna léegi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax Jibi Jaxate, moom sociologue la, xam-xamam màcc bu baax ci wàllu sociologie, naka lañ koy encadré. Waaye ñu am taxaw seetlu ne avortement dafa am moment boo xam ne lañ ko war a def ci li nga xamante ne moo di ëmb. Bu amee 14e semaine dañuy mën a def avortement bi, maanaam mu toll ci 14e semaine, muy 10 wala 16 semaine. Ci la ñu mën a def lii di avortement gannaaw.